Të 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 la ilaha illallah la ñuy njëkkee. Sëñ Ass Barham tey dafa gis ci làmb Balla Gaye Boy Niang bi lu yéeme loo xam ne bu ci Sénégalais yi teelu la jug, làmb ji du am. Gis na ci loo xamante ni bu ci Sénégalais yi teelu la jug, làmb ci jëmmi boppam laay waxati dootul am ci Sénégal. Gisoon na ko Mbuur, génnoon na, wax na ko, alerté na Sénégalais ba jéye ji am Mbuur, ñu naan waxoon na ko. Waxoon na ko Assemblée nationale ci Ami Ndiaye ñii bi ne am na député boo xamante ni na jotee kilifa diine ba jéye am Assemblée nationale, mu wax ko, ñu toog ay bés loolu am, ñu ni waxoon na ko. Waxoon na Sénégal ci Coupe du monde bi ne ñoom Sadio Mané, ñoom El Hadj Diouf ñoo leen di rawee benn pas. Waxoon na ko ca Màggal Touba ga, ñu bàyyi ba loolu am, ñu naan waxoon na ko. Tey sëñ As yaramam neexul, xolam neexul, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni wax na ko, mësta dem VAR, te boobu ba léegi heure bu génnee def révélation. Tey war nañoo waxtaan ak moom ci xam-xam bu yaatoo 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 yaatu yoo xamante ni fekk nañ ko fii tey ci këram, xolam neexul ndax élimination Sénégal bi. Tey nañ waxtaan ak moom ci xam-xam, nañ waxtaan ak moom waxtaan bu yéeme. Waaye balaa boobu dañ koy bàyyi moom sëñ Ass Barham mu nuy mbokk internet yi nga xam ñoom ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Coupe du monde 2002.
Waaw.
El Hadj Diouf demoon, Aline Fadel.
Waaw.
Mooy répété waat, mooy ñëwaat.
Même coupe du monde.
Ba ma ko adabee si une minute jóg, ndax boo xoolee buruj bi dama ko calculer, calculer biddiw bi, calculer ilmu ndijoom ba mu jox ma calcul bi.
Waaw.
Dafa dikkaat.
Même coupe du monde.
Xoolal deux ñaar si ban année lañ ne 2000.
2022 lañ nekk.
Bés dana jot bu ñu amoon bic ma calculer lañ ko, ñëpp danañ waaru. Gis nga coupe du monde 2002 bi.
Waaw.
Moo dikkaat.
La ilaha illallah.
Te buñ ci jógul def ci taxawaay, ñoom El Hadj Diouf ñooy tane ñoom.
Ah, ñoom Sadio Mané.
Wala ñu tolloo, wala ñoom El Hadj Diouf tane leen benn paax. Waxati naa nag.
Waaw.
Sëriñ bi, bismillah.
Alhamdulilah, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm waa àddina, di gërëm soppe yi ne ci àddina bi, am di jàmm yi nekk ci àddina bi, ñu sofoo Cheikh Ass Barham nekk ci àddina bi. Maa ngi gërëm képp kuy këru kilifa diine ci Sénégal, Tiwaawoon, Tuuba, Laayeen, Ñaseen, ba ci jàngu bi. Jàngu bi d'ailleurs boole naa leen njaago yëpp, tey may leen émission bi ak ki nga xam ne mooy Serigne Mansour Sy, borom daara ji. Lamine, tey moom laa may émission bi ak njaago képp. Njaago yi dañoo def délégation bu mag di sargal Cheikh Ass Barham. Loolu rëy la. Képp kuy soppe Ass Barham, tey émission bi yaa ko moom ak Serigne Mansour Sy. Maa ngi gërëm sama sëriñ ba Cheikh Ahmada Tidiane Serif radiyallahu anhu. Maa ngi naan ne jërëjëfee Cheikh Ahmada Tidiane Serif radiyallahu anhu, jërëjëfee Cheikh Ahmada Tidiane Serif radiyallahu anhu, jërëjëfee Cheikh Ahmada Tidiane Serif radiyallahu anhu. Rabbana atina fid dunya hasanatan dafa gudd. Yàlla nañu Yàlla may Yàlla. Bismillah.
Jërëjëf sëriñ bi, macha Allah. Comme ni ñu ko waxee sànq, mosoo dem VAR. Tey ci VAR yooyu la ñuy dikk, ndax am na ñaari VAR yoo xamante ni nañ la ko indil, yoo xam ne ay révélation la. Buñ ko demee dikkaat, sëriñ bi, fi ñuy njëkkee waxtaan bi mooy député bi demoon Assemblée nationale, Amy Ndiaye ñii bi lañ koy wax. 2 jours avant nga defoon révélation yooyu noonu, tey ñu gis lu ko dal, mu jotee ak Moustarchidine. Tey lan ngay wax ci histoire boobu noonu nga xam ne yëkkati na ko ay kàddu yu ñaaw teg ko ci deru sëriñu moroom de, teg ko ci deru sëriñ si?
Ñu sant Yàlla bu baax a baax a baax, di wax ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xal ñaar. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, Lamine, ñoo bokk baay. Te Lamine, nañ di wormaal suñ kilifa diine yi, nañuy wormaal ñi Yàlla jox cër, nañuy wormaal bon wilaaye. At Yàlla lum la mënta may ci àddina, heure boo amee doom di nga oo imaam mu tuddal la imaam. Heure boo amee doom mu màgg toll ci 7 at, di nga ko yóbbu daara ji mu jàng alxuraan, bu dee gëm nga diine, bu dee diine lislaam nga bëgg. Kon Yàlla moo jiital kilifa diine yi, ndax ku gën si yéen mooy ku jàng alxuraan ba pare di ko jàngale. Ku gën si yéen mooy ku fekk nit ku réer ba xamatul fan la jëm, nga yóbbu ko si raxmaan fasxal bihi kabira, mu gindeeku nekk ci lu jub, nekk ci yoonu siraatal mustaqim. Kooku mooy ku gën ci nit ñi. Ku mel noonu nag, Yàlla bu la ko defee nga yor ay milliers de personnes yoo xam ne ñoo ngi nekk ci ginnaaw faaw, nit kenn bu ko laal dafa diis. Nit kenn du ko xeebal bësam, nit kenn du ko xeebal sëriñam, nit kenn du ko xeebal soxlaam. Te di tiirewaat beneen leçon ci biir assemblée, Lamine, seet assemblée bi Seyaatin a ngi ci biir, leneen a ngi ñëwaat Lamine, lu bokkut ak lii. Leneen lu doy waar gisaat naa ko ci biir assemblée bi, lu doy waar luy ñëwaat loo xam ne seyaatin la, parce que xeex du fa jóge tant que defuñ sarax ci biir assemblée bi. Sarax foog ñu tuur fa assemblée. Déplacement kilifa gu mag gi bañ koy amal. Waroon nañ defaat beneen sarax soo xam ne mooy remplacer kilifa gu toogaat. Lii ma wax nag, dama toog man sax def sama riyaada, Yàlla wan ma lii, wanaa la ma leneen loo xam ne ci biir émission bi tey dina ñëw, te lu doy waar loo xam ne àddina bi yëpp dinañ ci teg seen bët. Assemblée nationale jar naa defal ay sarax yoo xam ne ku ma ci woo ma wax la ko, sinon Lamine c'est ñeme ma wax looy lu doy waar mën a maat ci biir assemblée bi. Waaye daal li may ñaan Yàlla mooy Sénégal Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Yàlla na fi Yàlla, parce que seyaatin yi dañoo nekk ci biir nit ñi. Waxoon naa la ko fii may wax ak yow nii, jamono ji fi ñu gën a siégé ci région bu ñuy wax Mbour, région de Thiès la, mais Mbour seyaatin yi lu tolloog 99 seyaatin yu doy waar yuy xabtal ay nit ci ay armes ñoo ngi fa. Fii may wax ak yow nii, lu tolloog 88 seyaatin ñu ngi ci biir assemblée di jax-jaxal xol yi. Kon loolu disposition boo xam ne la war nañ see gaaw def ci ay mesures, parce que coow lii am nii ci Mbour, coow lii ci am ci assemblée, yow at man maa ko waxoon. Yàlla def ko ci suba sa. Li am ci li nga xam ne mooy Mbour, wax naa ko ci beneen télé, même pas 6 jours loolu am. Kon wax jooju Yàlla moo ma ko may, parce que sëriñ dëgg day am li nga xam ne mooy ilham. Lamine, xamul ilham?
Mooy lan?
Lamine, ilham mooy Yàlla dalay xamal ci luy ñëw loo gisutoon, loo xamutoon. Yàlla ilham la ko nga gis ko te loolu yegseewu. Te Lamine, yaakaar naa ne ah wax dëgg Yàlla nag, Sénégal kenn weranteetul ne giskat laa, kooku moom kenn wedditu ko. Dama fee gis a gis a gis a gis ba amatul luñ fiy werante. Lépp luy ñëw ci information ci réew mi, information ngeen di joxe sur le sang, mais man damay joxe information avant. C'est le seul marabout bu ko mos a def ci histoire du Sénégal et dans le monde. Information yuy ñëw te yegseegul nga teel koo joxe, nit ñi teg seen bët. C'est le seul marabout dans le monde.
Sëñ bi, ci Amy Ndiaye ñii bi boobu la ñuy dikk. Gis nañ ni am na ñaari député bi mu laalee seen foi, am na ñaari député yoo xamante ni seen sëriñ la laal, ñu jug attaqué ko. Est-ce que attaque boobu noonu yoon la woon, wala est-ce que bañ koy attaqué àndoon nañu ak seen sago? Parce que li ñu laal ci ñoom tamit dafa fort.
Sayaatin mën na def loo nit lu ne. Fois nit ku laal bëgg-bëggam mën na def lu ne. Wax naa la tànk, kenn du laal nit sëriñam, kenn du laal, kenn du ñàkkal fayda nit ci bëgg-bëggam, kenn du doyadil nit maanaam ci ab soxlaam. Seen sëriñ lañ laal. Sayaatin laalaale foofu jaxase ñu laal, mais jigéen Lamine nañ koy wormaal. Côté boobu it jumte am na. Jigéen kenn du ko toroxal, kenn du laal fois nit, moo tax loolu am. Kenn du toroxal it jigéen, moo tax ñaari côté yëpp dama leen blâmer. Ànduma at ñii, ànduma at kee. Kon nag nañ defaraat toogaay yi, fexe loolu di yàq muy seyaatin te dugg ci biir Sénégal. Nañ xool liñ ko def ba de toute sorte que seyaatin yooyu dootuñ mën a jax-jaxe sax Sénégal. Ñun benn bopp la, ñun ñëpp ñoo ko moom te kenn mënu koo xaar. Te loolu maa ngi ciy invité képp koo xam ne bëgg na jàppalante ak man, ndax Sénégal Lamine, man Sénégal moo ma ñor. Jërëjëf.
Waaye sëñ bi, fi may jàll rek, lu yàggul dara dañ fi ñëwoon gis la ngay liggéey liggéey bu doy waar ci benn affaire bu ñu naan Koni. Moo tax tey ñu indil la ko ci émission bi pour nga def ci ay révélation Koni gi nga xamante ne yaa ngi doon liggéey. Tey indil naa la ko, mi ngi nii.
Alhamdulilah, macha Allah. Lamine, xam nga asamaan si at jaww ji at suuf si, ijaab bi dafa taxaw si 9999. 9999, boo jëlee 9 plus 9 plus 9 plus 9 moo la jox 36. 36, 3 at 6 9 la. Lamine, est-ce que xam ne àddina bi Yàlla ci chiffre 9 la koy tijjee, chiffre 9 la koy tëjee. Léeg-léeg mu tijjee ko chiffre 7, tëjee ko chiffre 9. Koni dafa am chiffre 9 bu ne ci biir boo xam ne dafa composé Koni. Gisee fi jant bi di fenqee, jant bi ba fi jant bi sowee, ijaab bi moo ngi nekk ci 99. Moo tax 99 tur Yàlla yi ñëw. Diine yi jiitu woon yi dafa am Tawret, Injil, Zabur, 300 300. Boo ko jëlee 3 day génnaat foofu, 3 3 3 muy 9, muy 4, muy 9 9 9, muy 99 ba tey. Nga jël fi jant bi sowee ak fi ba 99 99 tur sariya. Koni dafa am secret ci turu Yàlla bi nga xam ne moo nëbbutu, parce que 9 divisé par 9 égale 1. Turu Yàlla bi Yàlla nëbbutu, Moo ko centième. Te boo xoolee 99 moo naa la àddina bi fi lay tëjee, fi lay tëjee. Te chiffre 9 moo composé àddina bi. Chiffre 1 ba 9, lettre boo dem ci àddina bi, chiffre yooyu ñooy tàmbale, chiffre 9 mooy tëj. Lettre boo mën a gis àddina bi. Léegi nag kóoni dafa am élément bu garaaw boo xam ne xam-xam bu ma ci gis, boo xam ne na ci nit ñi bàyyi xel. Boo ko daggee ba fekk la ca biir, nga dindi ko, te mu mel ni weex nii tey dëgër. Ñam ba gis nga, boo ko jëlee nga boole ko ñam bi, nga baxal ko. Lamine, boo ko naanee da ngay doon góor sa ngiru dund. May naa ko gratuitement. Sa ngiru dund da ngay doon góor. Boo jëlee kooni bii, loolu ñam boobu sa biir, nga jë boole ko 12 000 salaatul fatihi, nga boole ko, nga sangoo ko, nga naan ci, ku la liggéey day faatu. Maye naa ko. Kooni gii boo ko jëlee, nga jël ñam ba ca biir, nga def benn bu ci ne, nga inna batsa ci biir, nga dugalaat ci biir, gas ko ba nga xur ko ci biir kër gi, sàcc dugg ci kër gi.
Inna batsa.
Inna batsa. Kooni gii boo jëlee ñetti point yi ca biir, nga jël li nga xam ne mooy basmala, bisimilahi rahmaani rahim, nga def ko li nga xam ne mooy 7, chiffre 7, nga def ko ci biir, nga jël li nga xam ne mooy laqat jaaxum, nga def ko ci biir, nga def ko ci biir, nga def ko sa biir oto, oto bi accidenté. Boo ko toppee ainsi de suite, bëri na ay xar baax ak ay ferñeent ba ci wàllu nguura, ba ci wàllu kattan, ba ci wàllu neex xel ci xale boo xam ne dafa bëgg a jàng école, xel mi neex. Koo ni am naa secret bu ma ko toppoon te émission bi, Lamine, tey fi la jëm ba ci ubbeeku lépp. Koo ni secret baa ngi ci, te secret bii, wallahi lazim, ku ma ci Yàlla may ñu jàppante maag yow, dinaa la ci wax loo xam ne du dëñ, te boo ko defee di nga jot jar sax nga dem sëriñ. Jërëjëf Lamine.
La ilaha illallah. Gis ngeen li mu wax ci secret yi nekk ci wàllum koni. Sëriñ bi, fi ñuy attaqué rek tey, dañu laa gis tey nga indi lu yéeme loo xamante ni yaakaar woonu ni sax sëriñ si yaa ñeme nañ ko, nga indi ko muy deru jasit bu mag, nga tegal ñu ko nii. Des der bi lan nga ciy liggéey, sëñ?
Lamine, lii dafa tëj bépp xam-xamu zulmaani bii, moo ko tëj bépp xam-xam, ndax Yàlla dafa am xam-xamu nuraaniya ak xam-xamu zulmaaniya. Nuraaniya jasit, xam-xamu jasit moo tëj bépp, parce que dina génn moom it ci ay xeetu xam-xam lu tolloog 10,000 xam-xam yoo xam ne am naa ko ci dara jasit laa bi. Lii nit laa ko jox, kii nit laa ko jox.
Waaw.
Ki ma ko jox nii milliardaire la ca Qatar. Barki Demoo Njaay jox naa ko nit koo xam ne dafa jàppanteeg nit ba nit ki déclaré ko génn naa la rey, ba mu yegsee di ñëw ci otoom moo këpp, otoom moo këpp ci yoon bi. Kon deru jasit lu ci gën ci kaaraange ci àddina ak fi àddina toll dama ko gisul. Te Asbram nee na képp ku bëgg kaaraange ci àddina, ñëwal nga gis ko. Bu la si daggalee am na lu ma ciy boole. Bu la ko joxee ba nga takk ko, ku jógewul ci Yàlla mënu ci yow dara, te ku la song dana daanu bu ci ndar kàmm gaa yërëm ko, te bu continuer danañ ko gas ba mu xóot, suul ko si suuf si. Wallahi lazim mooy secret bi. Te secret jasit dafa am ci kaw bayre loo xam ne ñu bëri dañ ko xamul. Gis nga li ngay gis nii, moom laa composé surtout Youssouf. Youssouf laa composé, bindu bees tàq, jaxase ko at li nga xam ne mooy deru jasit. Bu ma jëlee fépp fu am Youssouf, ma dindi ko, jël sa tur def fa, ba boole mu nga sangoo ko juróom-ñaari fan. Gis nga Lamine, boo ko sangoo, coow li lay topp, te coow li lay ànd ak respect. Ndax Asbaram ku ne xam na ne ñëpp koy wax, te dafa am respect.
Man de xam naa benn, du ma wax sax tur, xam naa koo ci defal moom, xam naa.
Macha Allah, macha Allah. Kon deru jasit dafa am ay ferñeent yu doy waar yoo xam ne da cee ne buñ toppoon ci émission bi sax di ci wax tey du jeex. Te lu ci gën a garaaw nag mooy ci kaw ñii di xëccoo dafa am secret. Waxoon mënatuma di wax yépp ci kaw, damay nëbbu rek pour ku soxla kuy xëccoo ku ne ñëwal. Kii dafa am sampap jasit bu ma yor boo xam ne mën naa wax ne ci àddina bi man kese maa ko yor. Sampap jasit, képp ku nekk sa kanam da koy faxas dem sa yoon, at lu mën a doon looy xëccoog moom. Loolu laa mën a yem ci jasit ba beneen yoon, incha Allah rabbi.
Mi ngi noonu sëñ As, tarbi yu ay kilifa moo ko may li mu am. Kilifa yu bëri yoo xamante jàngal nañ ko jamono ji, xam-xam li ñu yoroon ci moom lañ ko bàyyi. Moo tax mu naan leen xam-xam yu bëri ci man la daj dëppee. Sëñ bi, dañoo gis tey nga indi ñu ay jaaro, waaye jaaro yi nag bëri na jamono ji ci dëkk bi. Lan nga ñuy indi ci jaaro yi sëñ As Barham? Pour la première fois nga ñu koy présenté.
Macha Allah, macha Allah, parce que gis nga.
Ndax jaaro yi tamit daawoo nangu di ko génne de.
Déedéet, déedéet, ja bëriwul lu ma koy génne, Lamine, mais jaaro ak i jaaroom, parce que jaaro bi man balaa am loo koy defaral dinaa adat sa tur ba mu jox ma turu Yàlla bi nga xam ne moom méngoo at yow at sa xuddaam, ma tijji li nga xam ne moo feeñ ci kanam gi nii, fi laay dugal baatin bi.
Buñ ci jëflantee ci kàttanu Yàlla, bu dee rek da ngaa bëgg ubbeeku bu am solo at bayre goo xam ne sa place dana dox, ñëwal. Boo ko defee ba teg ko fii la bi, incha Allah lépp loo ut rek da nga ko am. Kon jaaro bi daal, si gàttal, man sax si gàttal du mu n'importe qui laa koy jox, parce que jaaro bi pourcentage saam si wàllu doole ci xaatim Souleymane, si Umu Moussa, ci li nga xam ne mooy moom la ñu am seetu sax dama ko si def jaaru. Bu ma la ko joxee, incha Allah Lamine, ba nga takk ko, bu dee ubbeeku rek nga bëgg moom, di nga ubbeeku ba àddina bi yëpp wër la, macha Allah.
Mi ngi noonu ci jaarooy la takk moom mii sëñ Ass Barham, te bu ngeen ko gisee, macha Allah, xam ni sëriñu VIP la, maara la, waaye tamit ku wàcce boppam la. Looloo tax ñu gën koo naw, gën koo ñeme, gën koo bëgg. Sëriñ bi, dañuy dem ci actualité. Fi ñuy jëm moo ci Balla Gaye Boy Niang, ndax am na loo gisal Balla Gaye loo xam ne boo ko waxee ci kaw loxo dar gémmiñ. Est-ce que mën nga ñu ko noddal ca kaw?
Alhamdulilah, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di wax ne Sénégal am na lu bëri loo xam ne Lamine ñeme moo koo wax, mais Lamine, combat bii ma gis nii dafa bëri mystique ba mu ëpp. Pourcentage mystique bi, Lamine, dafa ëpp doole. Te Lamine, benn ngi noonu, ñaar, ku tëgg combat bi, Lamine, ku seet Lamine, démb dama def riyaada ci guddi gi. Li ma gisal ku tëgg combat, dama gis ku tëgg combat bi, Lamine, yaramam dafa jagadi, dafa feebar, du dëñ. Te li ma gis si mbiram ki tëgg combat bi, gis c'est Lamine, c'est tët, non, doy na waar.
Allahu akbar. Mais lamb, est-ce que jar na lii? Mystique, est-ce que jar na lii, sëñ bi?
C'est tët, Lamine, am na loo xam ne ñeme moo sax wax, mais ki tëgg combat bi na gaaw ay mbokkam jóg. Gis naa sax ñu koy déplacé ko yóbbu ci beneen réew, du dëñ.
Allahu akbar.
Ci wàllu yaramam, Lamine, du ma waxantu, Yàlla ma ko wan, mais li ma gis ñeme koo wax. Lamine, li ma gis si ku tëgg combat ñeme koo wax. Nañ gaaw rek ñu jóg defal ko ay mbir, defal ko ay ñaan, mais xam naa daal yaramam jagati na jagati boo xam ne fi mu toll nii, dimension bi mu toll nii. Ah, foog mu gis Ass Barhama, foog ay mbokkam gis Ass Barhama, parce que mbir mi mystique dakaa lal, mystique dakaa lal ak sciatique yu doy waar. Combat bi daal.
Ci ñu bëgg a yàq combat bi kese.
Déedéet, déedéet, waxuma yàq, mais dafa lëndëm combat bi. Il faut bu jógul moom ku tëgg combat bi nii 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 ki ma gis nii. Non, il faut ñu remplacer ko pour combat bi maanaam il faut nitam wala doomam wala kennam remplacer, parce que yaramam dafa jagadi. C'est Lamine, donc doy na waar. Lamine, kii daal li ma ko gisal moom, mosuma toog bés di wax di delluwaat ginnaaw ci wàllu ay wàllu xam-xam, mais ki tëgg combat bi daal na jóg. Jërëjëf Lamine, nañ bàyyi débat boobu, foofu laa mën a débat.
Laa ilaha illallah. Ay waay, ay waay ji, sëñ bi bëggul wax te situation bam ko def, bam njëkkee def nii, maara day taali lañ waxoon. Cas bi nag balaa moo gën a critique, sëñ As, xam naa ne di nga ci def ay solution, ndax citoyen la, patriote la, jéego yi ci war moom dina ko def, xam naa. Waaye tamit ki tëgg combat bi xam na boppam, xam nañ ko, na def ay jéego moom tamit ci jëm ci wàllu boppam. Xam naa ni du ko mën, waaye ay mbokkam wala ay soppeem ñi nga xam ne bëgg nañ ko, nañ jéem a def loolu. Sëñ bi, xam naa ne émission bi du mën a neex tey, moo tax dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo. Xam naa ne sa yaram neexul, parce que tamit da nga am foo génn, am foo jógee, moo tax.
Maa ngi sant Yàlla, di jégalu auditeurs yëpp. Lii ma defee neexu ma, waaye sénégalais laa te dama bëri yërmande. Lamine, li ma xam ci réew mi, li ma waxagum ci réew mi, 1% ci la war a wax. Lamine, li may Yàlla di wan ci réew mi te ma koy noppi moo ëpp fuuf li may wax te nit ñi di si teg seen bët. Li may xam ci réew mi te noppee ko moo ëpp foofu li may wax te Yàlla di si teg seen bët. Yu si gën a terre à terre laay wax, yu ci gën a garaaw dama koy nëbb. Lamine, loolu Yàlla moom moo may loolu, ilxaam bu jógee ko ci Yàlla jëm ci borom wilaaya. Lamine, nit ñi nañ xam ne Yàlla day maye ilxaam, day jógee ko ci Yàlla directement dem ci jaamu Yàlla bu set te sell te wulu ko te di ko jaamu te dëggal jaamu. Maa ngi invité Sénégalais ñu ràññee kan mooy sëriñ ak kan nit. Boobu ngay xam mooy kan, demal nga xool jaar-jaaram ak parcours am. Waxu sëriñ ñëpp, waxuma ñëpp sëriñ yu baax lañ, waaye am na ñu bon, ñu baax, am na ñu bon si métier boo gis. Mais Lamine, Sénégal gii, wax dëgg neex Yàlla, non, Ass Barhama def na fi loo xam ne ba ci ay sët sëtaatam propagande ma. Maa ngi sant Yàlla, dootuñ ko fàtteti. Jaari Sow laa duggee ci YouTube, Diary Sow laa jógee si télé ba léegi musuma wax lu rand. Coupe du monde bi yaa ko wax, émi affaire bi am Mbuur yaa ko gis, affaire bi am assemblée. Lii ma la wax, jàppal ma jàpp, yaa may woowaat wax ma ko. Leneen lii may waxaat mooy un Lamine, politique bi nañ tey fan yi gisal naa, gis naa fa dara. Politique bi nañ tey, nañ bàyyi wax ji. Lamine, nañ ko moytu fan yi. Gisaat naa dara lu ay xoof, mais Lamine, nañ bàyyi noonu. Lamine, tey daal nañ bàyyi noonu. Mais vraiment daal politique bi, non, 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 politique bi nañ bàyyi noonu, parce que vraiment Lamine, li ma gis si réew mi daal si ay bakkan yuy tuur dafa bëri. Lamine, pare nañ.
Oh, nii la ko waxee woon ci Mbuur, te gis nañ li nga xamante moom moo xew ci Mbuur. Sëñ Ass Barham, lépp loo xam ne wax na leen ko, ñi nga xam ne ñi ngi koy fréquenté xam nañ ci kàddu yi nga xam ne bu waxee ba dóor kàngam bi ci suuf rek, xamal ni jéye ju rëy war naa am, jéye ju rëy nar naa am, te bu paree dina jug def ci ay jéegoom ngir li nga xamante ni moom moo ko mën a muccal. Mi ngi noonu moo ko internet Allô Sénégal, ñi ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.